Bismillahi arrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismil ilahi alxaadiril muridi, moom lu ko soob lay def ci ak muridi. Bismil ilahi xaadiril muridi, moom lu ko soob lay def ci ab muridi. Huwa allasi yaf'alu ma yurid, duna allasi yuriduhu almuridu. Wa huwa ayun samadun wa baaxi, subhaanahu suukan nafin wa waaqi. Nan sant tey feddi li sun tawhiidi, baada salaatina alal waxiidi. Te seetlu yonnen ya ñëwoon ci duniyaa, faxaka dun lañu woon ku nekk wéy na. Te seetlu xayrul xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bindu mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu naa wa ma Muhammadu ila rasulun xad xalat, lii lu mu doon. Duniyaa su doon kërug saxoo deyaale, xayrul waraa Makka dun ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu su yóbbu Ahmadul Mbakkiyu. Du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu, kilay di xaadimun këlay maxdoomu. Yooye la yaari xew wi lee ko yatteel, fa Daaru Muxtin xew wi lee di mbetteel. Abki ala sayyidi Ibrahima, ma jooy le suuf ibran xawaata fiima. Abki ala xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaw xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daaba hiima. Ca moomaat sun weeru koor wa jooy na, naafila wul keroog ni taw ba soob na. Ma jooy fi saa ndaama la sañcoon daaru, ca alsasin ca Yàlla maa ka waaru. Waarootina waaru garaw ga woon daaw, jommeetina bi birarey ne leen waaw. Ayin ala xaali xalilillahi, maam Cerno Ibrahima Babulaay. Ayin ala xaali xalilillahi, way jooyle leen masaana jaay lillahi. Ayin ala faqdi xalilillahi, maam Cerno Ibrahima Babulaay. Ayin ala xutbil warasil jaay, xalifatil xadimi dunallaay. Ayin ala xarmi rijalillahi, seyxu suyuuxi xaidin lillahi. Way man a way man ma ko ñaanoon wirdu, def ko sëriñ fu may jëlee ci fardu. Moo ma mayoon fa daaru wirdu xaadir, ci darajey Sharif ba Abdul Xaadir. Dellu ma may musabaatul asri, dellu ma may maaxuusub waxtu asri. Saadatan ridan bi duuni suxtin, moo ma ko warlu woon fa Daarul Muxti. Ma jooy la Cheikh Ahmadu Awa Balla.
Baayam ba faw xawoon ca kër Maam Balla. Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam ba faw xawoon ca kër Maam Balla. Ma jooy la Seex Muhammadul Habibu, baayam ba moo pon njëriñ am ciibu. Wayaa Xalilullaahi way saandaam la gétti woon góor ña defum ndaja. Wallaahi saara ngoñ war naa tuur, ma jooya jooy ba say bët yi muuru. Saaru gi lax na, sama xol bi wowoona, saa cëri làggi nañ ni Cerno dem na. Billaahi wallaahi tegal taalaahi, dootuma ree ba kekku duunallaahi. Naama Xalilullaahi Ibrahimu, war ngeen a yeewoo jar na tey. Garab gu rëy ga keraloon waa daar, nee na jirim naaj waa la nit ñey jaaru. Himaadu diinuna aqul imaana wa saahibal islaam wal ixsaana. Cernoy kenul diine di ruux ak lislaam, moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam. Kenul la yor mbaarum sëriñ bannaay na, léejeni buur gàlla ya daanu aay na. Maam Cerno dem na yóbbu far sëriñ daam, sëriñ Mamar ab sa ña ngay nuyoog daam. Déglul ma wax la tey fa sunu maam Cerno, jàmbaar ju rëy ja jaar jaar baraw, Yàlla ko jagleel ca asal mook Bamba. Ñu bokku seen mbir ca Xadiim fa biyan baab, yow ma alastu la ko Bamba tànnoon. Murid yi bañ laa wax ba leela génnoon. Moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bamba. Seex yépp dañ caa tànk naan bani ba. Maam Cerno moo njëkk a sukk, mujj jug ci baatin. Kun fa yakun ko dogal moo leen gën. Moo njëkk a sukk, mujj jug ci baatin. Kun fa yakun ko dogal moo leen gën. Ngëneeli saayir ya mu bokk ak Bamba, ci wàllu maam moo tax mu àttan yan ba. Ahmadu Soxna Busa mu Mamar Maharam moo sampiraayam Mbàkke moom fa këram. Ahmadu Soxna Busa mu Mamar Maharam moo sampiraayam maami Mbàkke fa këram. Mama Aram bindoon na bis ab dénku, seereel ko ay ngërëm yu ànd ak tagg. Nee na bu dégg ak noddu day dawaale, ba sër yi xottiku di hubbil waali. Seen yaari maam yaa bokku baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Maam Asta Waalooy ndey Soxna Jaara, budul ko nag moom kenn du sampi daaru. Taxawlu naa waa daaru nee leen maalum, nga nee ni maam Cerno ma ne sukkulim. Taxawlu naa waa daaru nee leen maalum, nga nee ni maam Cerno ma ne sukkulim. Ziyaare leen Seydina Usmaana, nooreyni moo tabe moo xaajaanu moo maana. Aliyu ay dara setub maam makala, du njawr ci soow mi yaari wàlli Mbàkke la.
Dam Faati yàlla na jot ca muuti turandoom Ahmadu Faati Mbàkke mustam moroom Miqdaadu sangu masratun mubassara. Yàlla na nu am barke te tàggoo kasara. Sëriñ Basiiru Mbàkke doomi sunu maam Cerno, yàlla na faw xa turandoom defar nu donay borom daaru. Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ doomi sunu maam Cerno, yàlla na faw xa turandoom defar nu. Sëriñ Basiiru doomi sunu maam Cerno, yàlla na faw xa turandoom defar nu. Ziyaare leen ko jox ko ay daaya, xam-xam ba raw na xam-xamub diraaya. Siyaare leen ko jox ko ay hidaaya, xam-xam ba raw na xam-xamub diraaya. Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, ziyaare leen ko jox ko ay hidaaya, xam-xam ba raw na xam-xamub diraaya. Xaalidu Mbàkke yàlla na ànd ak xaalidiin fi jannatil firdawsi, way ne leen amiin. Xaalid ibnu Walid ibnu Maam Cerno borom daaro, Xaalidu Mbàkke yàlla na ànd ak xaalidiin fi jannatil firdawsi, way ne leen amiin. Yàlla na Bamba may nu ay maqaama ci darajay Maam Cerno Ibrahima. Taxawlu naa waa daaru ne leen maam nga ne li Maam Cerno mani sukulim dan wa rahmatan wa baraka min Allahi albadi xayr min addunya wa ma fi xayaat. Ñu waajal màggaluk borom daaru ay ca murit.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.